Waaw, moo tax nag mënatuma sax lii, mënatuma sax lii vraiment. Waaw, mënatuma sax lii. Dañ ma koy tere souvent sax bu dëj amatee bu ma dem, parce que mënatuma vraiment. Mais maa ngi koy jaale bu baax, di ko baale jaale àdduna bi yëpp, di ko jaale nag suñu papa Youssou Ndour ak Mbaye Dieye Faye. Vraiment liggéey nañ liggéey boo xam ne papa Jimmy vraiment amul morom, amul morom. Waa kër am ñu koy waxee sax, waa Super Étoile, ay mag yu yaru ñoo fa nekk vraiment. Doo xàmmee kii lu ñu liggéey liggéey liggéey, bu waxtu julli jotee papa Jimmy day teg guitare bi, ñu day dem julli ji. Billaay wallaay.
Tey témoignage bi nga def ci moom, ci bëgg Serigne Babacar.
Waaw.
Ku ko xam seedeel na ko loolu. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Bari na lu ñuy waxtaanee ci moom ci loolu. Parce que man fii laa dëkkoon, fii si ginnaaw, man ak moom soriante wuñu woon. Souvent dañ doon daje si buntu këram, mais ñoo ngi koy ñaanal daal bu baax a baax daal, di ko wax ni yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Témoignage yi bokk na ci ku ëmbal la woon, ku modeste la woon.
Waaw, modeste.
War a mën a jàngee ci moom?
Modeste, yaru, Modeste, yaru, yamale ñëpp et tout.
célébrité ki mu doon sur le plan national.
Donc ñun ñu liggéey ak moom, ñun xam nañu, parce que tout récemment ànd nañu Paris, mais day mbalak ba nga xam ne day mel ni comme si que sax kii nekkul artiste bu mag. Billaay wallaay, dama koy poser des fois ay question: "Papa Jimmy, c'est pourquoi yow ak nit yi bokkoo leen ni ngeen di guitare?" Mu ne man dama ci am ñaan, mu ñu expliquer, muy wax. Ma ne ko looloo tax sax son guitare bi man du ma koy dégg lu bari. Mais nga xam ne ay mag yu yaru lañu vraiment. Super Étoile, man comprendre ma, billaay wallaay. Liggéey Youssou Ndour rek dafa nekk beneen affaire, mais ñu nekk ay mag yu yaru, muy moom muy Mbaye Dieye Faye. Dama am ay vidéo souvenir yoo xam ne ci moom, bu ñëwee répétition day dama ci am partition boo xam ne moom bu ñëwee loolu la may woowee. Donc loolu dafa nekk, waaw, démb daal vraiment, démb ak tey, ah, doy na waar daal, doy na waar daal. Nañu delluwaat ci Yàlla nag vraiment, ñu delluwaat ci Yàlla bu baax a baax. Ñu delluwaat ci Yàlla, waaw, fi jamono toll nañu delluwaat ci Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñoom daal ay mag yu yaru lañu vraiment. Super Étoile ay mag yu yaru lañu. Papa Youssou Ndour nag, ah, dina amaat beneen guitariste kat, waaye Jimmy Mbaye dem na.
Waaye ku mel ni Jimmy du yomb.
Dootul am, amul sax.
Jërëjëf sama Penda, ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay masawu, jërëjëf.
Ok, donc yéen a gis ki nga xam ni moo di Mame Ndiaye ci biir oto bi. Moom nag moo nekk soxna ci ki nga xam ni moo di Mbaye Gueye Faye, di ñëw fii ci li nga xam ne moo di dëj bi. Mu nekk ay moment yu triste, ay moment yu méttee métti, wax dëgg fa ne Yàlla, ndax tey képp kuy artiste sénégalais rek ñëw nga teewe bi bis, waaye ñëw nga fekke, ñëw nga ndokkel, ñëw nga tamit daal di fësal sa jaal, ndax dafa def lu baree baree bare bare ci musique. Kon Mame Ndiaye ngi noonu, soxna ki nga xam ne moo di Mbaye Gueye Faye, moom mooy ñëw noonu, mi ngi noonu moom Mame Ndiaye ci biir li nga xam ne moo di kër Jibi Mbaye.
Mën nga ne leen damay dem fii Ça dépend rek ci Non, da nga du génn
Mame Ndiaye nekk soxna ci ki nga xam ne moo di Mbaye Gueye Faye, moom mooy gaare noonu.
Waroo sori de, gisoo kay ba Jolof El Malick.
El Malick Ndiaye, waaw.
Mame Ndiaye ngi noonu di gaare.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dafa am distance bu ñu la may bu Touba sori.
Nii di gaare soxna Mbaye Gueye Faye la.
Léeg-léeg am na fit.
Kon ñu xam ni ki nga xam ne moo di Jibi Mbaye nekkoon na ku sori ci artistes yi. Boo xoolee tey ku ne gis nga ko fi, ku ne ku ne ku ne.
Leeragul ñi xamaguñu ki ngay génne da ngay
Mame Ndiaye ngi noonu, soxna Mbaye Gueye Faye.
Kii sax bu dul dara ni ñu yàggee ak deyam bu metti bi.
Kon mooy Mame Ndiaye rek, soxna Mbaye Gueye Faye, pour ñu ko xamul rek, moom mooy soxna, maanaam jabaru ki nga xam ne moo di Mbaye Gueye Faye. Te ku wax Mbaye Gueye Faye wax Youssou Ndour, waaye ku wax Youssou Ndour tamit daal di wax ki nga xam ne moo di Jibi Mbaye, ndax li ñu fekk ku ne xam na ni la fois passée defoon na ci 4 janvier bi, defoon na kii bu am solo, prestation bu am solo, muy grand bal ba Sénégalais yëpp bég ci, kontaan ci. Mu nekk kii bu am solo boo xam ne def na ko, macha Allah. Waaw, kon mi ngi noonu rek, day xool moom endroit bu baax rek pour mu daal di mën a gaare, mën a dugg ci kër gi, comme fi ñu leen ko nekkaloon sànq rek. Moom mi nga xam ni moo di Jibi Mbaye, ñu koy ñaanal Yàlla suuf woyof ci kawam. Waa gis ngeen ko, mi ngi noonu, mooy soxna Mbaye Gueye Faye ci li nga xam ne moo di dëj bi nag la ñëw, macha Allah. Mu ngi noonu di gaare otoom, fas yéene dugg ci biir saafonte, waaye tamit feddali kóllëre. Mu ngi noonu, mu ngi noonu jëm ci biir. Comme niñ ko waxee rek, moom Jibi Mbaye ñëwoon na lu ci.
Kilim muy grand bal bi def fi prestation bu am solo. Kon mook Youssou Ndour bés doxul ci seen diggante, macha Allah, ñu noonu. Aleykum salaam. Gis ngeen ki nga xam ne moo di Aby Ndour, di rakki Youssou Ndour, moom tamit gis nga ko ak ki nga xam ne moo di soxna Youssou Ndour. Ñoom it ñu ngi nii en direct ñëw ci nga xam ne moo di jaal bi. Comme niñ koy waxee rek, Jibi Mbaye moom icône la, def na lu ne ci musique Sénégal. Yoon na tey bu ñëwee tey ñu daal koy képp ku nekk artiste àdduna rek, sa teewaay war na fii, macha Allah.
Père Secka, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa lay fay, di la delloo ziar, di ziar sénégalais yëpp.
Macha Allah, ñu am tey naqar ak tiis muy Père Djiby Mbaye mi nga xamante ne wàññeeku na fi tey. Ñu bëggoon xam exactement lan nga mën a wax ci ki nga xamante ne moom moo di.
Waaw, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di jaale sénégalais yëpp, parce que Jimi Mbaye moom Jimi Mbayu Sénégal gépp la. Di seede ci moom nit ku baax la, di seede ci moom tamit loo xam ne lu ma xam la ci moom, muy ku bëgg Serigne Babacar Sy la. Waaw, man sama relation ak moom, li ko dëgëral Serigne Babacar Sy la. Waaw, nit ku baax la, taalibe Cheikh la, mais nit ku bari jàmm la aussi, waaw.
Macha Allah, tey doo ne musique sénégalaise te doo ko wax ki nga xamante ne moom moo di Djiby Mbaye. Tey lan yan moment ngay fàttaliku moom, moment yi nga xamante ne boo ko fàttaliku ci moom
Waaw, ndeysaan, maa ngi fàttaliku man, xam nga, sama premier album, ñaari album laa mës a am, te yëpp fii laa ko defee studio Dogo. Ndeysaan, muy grand bu yaatu, grand bu baax, grand bu yéene ñëpp tamit jàmm. Ndeysaan, man dama doon boo ñu fekkee day comme ay morom, te bari na ñu mel ni man ci ay musiciens sénégalais yu ñu xam, jàpp na bu baax ci seen carrière,
waaw. Digganteem ak Youssou Ndour mu yàgg lool, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, xanaa di ko jaale nag, sénégalais yëpp a ñàkk, mais rawatina nag Youssou Ndour, ndax xaritam la, àndandoom la, musicien am la, lépp la. Xam nga ñoom Super Étoile nag, ñëpp ñoo bokk ndey, ñëpp ñoo bokk baay, mais Jimi Mbaye dafa bokk ci ñi nga xam ne nag ci ñi ci ponkalu Super Étoile yi la. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko ci àjjana yi gën a kawe, waaw.
Lan la doon représenté musique sénégalaise?
Waaw, lu bari nag, parce que Jimi moom amul àdduna foo koy tudd rek te xamuñu ko. Muy nit ku baax koo xam ne tamit nag turam egg na fu ne, waaye noonu la oyofe woon tamit. Nit ku oyof la, nit ku baax la, waaw.
Youssou Ndour nekk ki nga xamante ne bi tey mën naa ne ñi mu gënoon jàpp, Jimi Mbaye si lañ bokk. Ci la bokk. Tey Jimi Mbaye jóge na fi, lan la mën a yàq?
Waaw, xam nga nag Youssou nag, képp ku ko xam rek xam ko nit ñu baax ñi nag, rawatina ak ay musiciens, ay xaritam lañu, ay léppam lañu. Liñ koy ñaanal Yàlla rek mooy fi ko Jimi féete woon, Yàlla na ko fi Yàlla sunu borom féete. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko def.
Ñan ngay jaale, ndax nag tiis bi ñëpp a ko bokk?
Waaw, sénégalais yëpp lay jaale, gambien yëpp lay jaale, mais rawatina nag musiciens yi, rawatina artistes yi. Maa ngi jaale ñëpp, di leen ñaan, di ñaan Yàlla na Yàlla may ñu xolu muñ, waaye moom it Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla na mën na ko, Yàlla na ko defal. Jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Kon ni leen koy defalee saa su ne, ñu ngi fii fi nga xam ne moo di kër Djiby Mbaye, mu nekk guitariste Youssou Ndour, moo génn tey ji àdduna. Gis ngeen nag image yi, parce que instant bi nag kii di doom ji ak ñaari soxnaam yi ñoom la ñuy conseillé tey, ñu ngi jooy jooy yu metti. Image yi moom ngeen gis noonu. Waaw, kii mooy soxnaam, ñaari soxnaam yi ak doomam. Ko ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Tamit njaboot nga xam ne bàyyi na ko, suñu borom teg ci loxo. Kon ñu ngi gis image mu nekk image yu triste, image yu doy waar, mais obligé ñu partagé ak yéen parce que moo ni toll, borom bés bi moo ni toll, ndax tey liggéey na lu baree baree bare bare ci musique, rawatina ci Super Étoile ak lépp lu
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم.